Leen ak jàmm seen bii di SMS 221 TV. Kii di Moustapha Diop, di akub journaliste bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci recours bi nga xam ne moom la député yu daal di féetewoo ci opposition bi daal di dugal biir Conseil constitutionnel ngir ñu daal di neenal lu ñu daal di réintégré kii di Ousmane Sonko ca biir Assemblée nationale. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Moustapha Diop, ne lu leer ba am moom mooy que ne député yëpp yu daal di féetewoo ci opposition bi mun nañoo dugal akub recours biir Conseil constitutionnel ngir daal di koy jëmale ci nu Assemblée nationale di doxee, te doxin boobee du yoon, sauf député yu daal di féetewoo ci groupe parlementaire bi ñu dippee Takku Wàllu, maanaam waa APR. Ndax ne si lu yàggu dara ci élection locale yi daan amal ci réewu Sénégal, te kii di Ousmane Sonko jiite woon liste waa Yeewu Askan Wi, te ci élection yooyee waa Yewwi Askan Wi amoon ci lu tolloog 81 député, waaye waa Benno Bokk Yaakaar ci njiitalu APR amoon ci lu tolloog 82 député. Ne si mbir moomee demoon nañ bay daal di wax ay cohabitation yu waroon a daal di am biir Assemblée nationale. Nee nag ci bés bi nga xam ne moom lañ daan voté ngir daal di tabb kii di Amadou Mame Diop ngir mu daal di nekk président de l'Assemblée nationale, ne ci bés boobee kii di Abdoulaye Daouda Sow ak kii di Mariama Sarr nekkoon ay ministre ci biir gouvernement bi, ne ñooñee voté woon nañ ngir ñu mën a daal di tabb kii di Amadou Mame Diop mu daal di nekk président de l'Assemblée nationale. Te ne ñooñee ci waxtu boobee ay ministre lañ woon, en même temps député lañ woon, te ne article 54 moo ngi woon ci réewu Sénégal. Waaye ne li ni mel teewul woon ñooñee amuloon akub forcing daal di voté par la force biir Assemblée nationale ngir daal di tabb kii di Amadou Mame Diop président de l'Assemblée nationale. Ne si li ni mel sax kii di Guy Marius Sagna kaa sonn na ba sonn, waaye ne mbir moomee mujjut woon fenn. Waaye tamit kii di Moustapha Diop daal di wéyal ne kii di Aïssata Tall Sall mi nga xam ne dafa daal di bokk ci groupe Takku Wàllu Sénégal, maanaam waa APR, ne ginnaaw ba mu daan amal conférence de presse bi, moom ci wàllu boppam moom moo xamaloon Sénégalais yi que ne duñ dugal recours ñoom waa APR, ndax buñ dugalee recours waa Conseil constitutionnel dañ leen di daal di xamal que ne ils sont incompétents, maanaam mënuñoo daal di àddu jëmale ko ci ay mbiru Assemblée nationale. Te ne kii di Aïssata Tall Sall tamit moom moo joxe woon akub jurisprudence bu ko daal di fekk biir Assemblée nationale en tant que député, te moom mooy bañ daan wax jëmale ko ci parité bu ñu waroon a daal di amal ci bureau Assemblée nationale. Te ne si li ni mel, ginnaaw ñoom bañ dugalee akub recours biir Conseil constitutionnel, waa Conseil constitutionnel dañ leen a daal di xamal que ne ci li nga xam ne doxinu Assemblée nationale bi la, règlement intérieur bu daal di nekk biir Assemblée nationale rek moom moo ko mën a daal di régler, waaye ñoom waa Conseil constitutionnel amuñ droit daal di ciy àddu. Donc ne bépp député bu daal di féetewoo ci opposition bi mun naa dugal akub recours biir Conseil constitutionnel, sauf député yi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci parti bii di APR, ndax ne ñooñee képp ku yeewoo ci réewu Sénégal teewee nga fuñ fi daal di violer akub règle wala akub loi ci bi nga xam ne ci jaay doole dong lañ ko tegoon. Waaye tamit kii di Moustapha Diop daal di wéyal ne waa Conseil constitutionnel bis bu ñu joxe woon akub ndogal daal di wax que ne kii di Ousmane Sonko war da daal di intégrer Assemblée nationale, maanaam dañ koy daal di jëlee foofee ci Assemblée nationale. Ne li ni mel donte amul benn relation ci lu kii di Ousmane Sonko war a nekkee candidat waaw wala déet ci élection ñu war a daal di amal ci réewu Sénégal. Waaye ne kon léegi nga dégg député yu daal di féetewoo ci opposition bi ak waa opposition bi seen wàllu bopp ci réewu Sénégal daal di évoquer loolee, daal di koy boole ci ay argument jëmale ko ci lu kii di Ousmane Sonko warta nekk candidat ci réewu Sénégal ci élection yi ñu fi war a daal di amal.